Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Ko internet Lutte TV, ah, ñu ngi leen di gërëm di leen sant si seen teewaay ak di suivre programme gi nga xam ne mooy Lutte TV. Te nag ki nga xam ne mooy Doudou Diagne Diecko, président des amateurs, moom dalal fii si fi nga xam ne mooy Ruquma. Fii lay féexloo, fi lay naaneen yu sedd. Moom ak yéen fii tey pour nu waxtaan si làmb ji, si fédération bi, si suspension wu Siteu ak Max Mbargane. Actualité làmb daal la ñu fas yéene waxtaane, te gëm naa ni dañ dina si gindi ndax yàgg na si lool si li nga xam ne moom mooy si làmb ji. Ñu ngi lay nuyu di la gërëm, Doudou Diagne.
Maa ngi lay fay, Ndeye Comba, di la nuyu, wax ne gëj naa la gis, di la baalu àq ak sa caméraman.
Voilà.
Di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di képp ku fay liggéey, seen patron yi ñu ngi leen di félicité. Gis nañ seen taxawaay bu am solo bi mu ñu li bi Lutte TV ñëwee ba léegi, gis nañ taxawaay bi ngeen am. Donc ñu ngi leen di félicité, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla baal ñu àq ak mboolem jullit, di ñaanal ñi fi génn àdduna, Yàlla yërëm leen. Barki démb am na lu am Touba, tabax yoo xam ne dañoo daanu, ay nit génn fa àdduna, ay xale, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñu ngi massawu tamit ñeneen ñi si des. Di tamit fi nga xam ne aussi mooy Cambérène, événement ba fa am.
Ak ñaari ndaw yu gaañu.
Ñaari nit yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñu ngi ñaan it xale yi tamit ñëpp dal. Jàmm ñëwaat fa, parce que dëkku jàmm la. Di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal Yàlla may ñu wér-gu-yaram, sutura. Di nuyu mbokk làmb yëpp, rawatina nag amateuru làmb yi. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp. Di ñaanal Yàlla defal ñu jàmm, ñi feebar Yàlla yëkkati leen, ñu nekk ci prison yi ñu dellu seeni mbokk, Yàlla defal jàmm ci réew mi.
Amin. Président, actualité bi nag mooy démb déclaration wu Malick Ngom, lu mu wax par rapport ak li suspension bi. Nag nga gisee déclaration bi, position wu CNG bi?
Waaw, xam nga mbër bu ñuy seet moom ndax day doppee wala du, c'est pas la première fois. Am na mbër yoo xam ne seet nañ leen te coow jubul. Am na ñoo xam ne bi fi Bira Sène nekkee bañoon nañu, mais président CNG moo leen woo ne hey, dem leen ngeen wuyu ci, ñu dem wuyu ci. Pourquoi pas CNG waru woon wax Siteu demal wuyu ji? Lu tax? Yow yaay président CNG, yaay di yor làmb ci, mais ñee commission la boo xam c'est international. Ëllëg mën na indi problème, déjà di mën na indi problème Siteu, mën na indi problème mu làmb aussi. Déjà promoteur baa ngi nii joxe xaalisam di def promotion combat am, mu toll ba fii ñu naan mbër mi mën na bañ a bëre, mën na bëre, ñu jóg doog a wax lu ñuy wax, c'est trop tard.
Kon CNG amoo lu mu wax démb?
Déedéet, amul lu muy wax. CNG ba mbir ma amee la waroon am taxawaay bu mu wax, woo Siteu ne ko eh, demal wuy ji, woo Max ne ko kaay waxal sa mbër mu dem wuy ji. Loolu mooy yoon.
Kon déclaration démb bi moom amu fa yoon.
Non, amul yoon.
Ah, kon tax na déclaration.
Moom moo laaj ko moom mi ko def, mais ban sens la am?
Ah, mais moom li muy expliqué nee na ñoom agence bi dafa autonome.
Mais agence autonome, agence bi nee na moom yëgal na ko CNG.
Waaw, avant lamb ji ñëw na ba si ñoom ne leen.
Waaw.
Ñii suñu paree daan leen woo pour def test.
Waaw, kon kay ñëw ñoom bu njëkkee bañ nañu wax la demul wala nangam, bu paree nee na ko yow ñëwal. Siteu nee na ñëw nañu fekk ñu ko fa, fekk ñu fa gars yi dem nañu. Sa ëllëg sa nga ne ko, nga ne gars yi ñëw leen, Siteu ñëwal, mu jeex.
Fii ay mbër def nañ fi test te coow jubul.
Ah, loolu moom bëri na moom.
Waaw, voilà.
Pourtant Alioune Sarr ba léegi def test.
Waaw. Président CNG mooy woote. Bu fekkee kiiwul, président CNG wala encadrement ñu woote ne ko yow ñëwal, gars yi dañ la soxla, ñëwal nga def test. Loolu yomb na, c'est pas jarul polémique bi, jaru ko. Doo xaar nag ba lii am tey nga ñëw di wax naan léegi nañ ñaan, nañ def lii, nañ def lii.
Dañuy ñaan pour sauver làmb ji.
Pour sauver làmb ji, ban ñaan? Kilifa day mat kilifa.
Ah, Malick Ngom matul kilifa.
Déedéet, yow xam nga ne Malick Ngom.
Ah de, man kay xaw ma si dara, man daal xam naa ne président la daal, président CNG.
Du président CNG itam, président CNG day am personnalité.
Ah.
Non, amu ko, looloo indi li yëpp. Man nag li may xelal promoteur bi mooy.
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye na jël dàllam, am ñu mu àndal, dem seeti ñooñu, xamal leen ne man maa joxe sama xaalis, ñaan pour suspension bi, au moins ñu suspendre ko ba mu bëree ba pare. Loolu laay ñaan Baye Ndiaye moom mu def ko, moolu moo gën mu topp CNG.
Ah, mais moom su topp CNG, li muy def CNG la bokk di moom.
Ah déet, mais Mais waaw, mais bu fekkee am na fa licence, moom xaalisam, CNG deful lu mu war a def, mais moom na uti benn relation boo xam ne gars yi mën nañ ko dimbali mu ñu xool solution.
Fa la am licence. Baye Ndiaye. Yow yaakaar nga ne Baye Ndiaye su àndee kilifa yi dina dem, affaire bi dina trouver li nga xam ne moom mooy.
Waaw, mais ñaan la rek.
Parce que maa ngi dégg ne président agence bi moom am en général moom dafa xaw a intransigeant de, su xasee matt moom foo jaar mu dagg.
Non.
Ñu koy nuyu, Mohamed Diop.
Mohamed Diop nit la rek comme ñëpp. C'est que affaire bi c'est international. Mën na am ne def na rapport bi dem bureau ba, ba rapport bi dem bureau ba, ba sanction yi ñëw, waaye loo gis rek am na ñaan. Yaa ngi dégg? Mohamed Diop ku baax la, sénégalais la, xam ne li suñu culture, xam ne li nekk si réew mi. Nañ ko ñaan rek, ñaan ñaan rek, Yàlla moo xam kuy maye. Loolu rek la.
Mais beneen question bu mu la am envie laaj mooy su fekkee dañ tey jii Baye Niang dafa dem ñaan, est-ce que ëllëg tamit si biir beneen mbër tamit di defaa noonu, nu demati encore ñaan?
Non, bu ëllëg si biir loolu mu ngi dépend CNG. Tey commission bi bu ne mbër dama la soxla, CNG moo war a wax demal wuyu ji, moo war a def liggéeyam ne ko demal wuyu ji. Mais commission bi bu ñu soxlaa Messi day dem. Gis nga ko tey. Amul benn footballeur wala benn basketteur Sportif bu commission bi naan dañu la soxla nga naan waaw suba gannaaw suba, da ngay dem wuyu ji.
sportif sax. Ok, yaa ngi wax léegi.
Am na ñoo xam ne si vestiaire lañ lay fekk. Waaw, koy jeex na.
Yaa ngi wax léegi sa biir wax nga ne CNG bi, Malick Ngom matu kilifa par rapport ak situation bi. Ñoom Siteu nag dans tout ça, ñoom ni nga xam ni ñoom la ñu woo ne nañ leen may dem tekki seen ngeen mu ñëwaat. Lu ko Malick wax mu nga waxee démb, nee na toog nañ fa ba minuit. Moom Malick moo tëj bunt yi. Commission mi ngi fa jógee 23h30, moom mu jógee fa minuit. Ñoom nag Siteu ñoom bañuñu, ñoom nee nañu dañoo ñëw fekk nu fa commission, bu fekk commission ma dem na.
Ma ne Ma ne Bu président CNG comme que ma nga woon sa arène ba, bu jëloon téléphone woote Max ne ko yéen ñëw nañuy xaar, ñëw leen, mun ne ko ñu ngi départ, ñu ngi ñëw, dañuy toog xaar leen.
ay vers 1 heure du matin.
Mais fekkee communication amul, téléphone amul, dara amul, nan la ñuy ñoom nan la ñuy xamee ne ñooñu dem nañu?
Mais tamit est-ce que tamit heure tamit amul xaar?
Non.
Tamit est-ce que amul àpp na?
Non, ma ne xaar déedéet, ma ne Xaar bi da nga koy woo téléphone ne ko ñii ñëw boobu ba léegi ñu ngi fii taxaw, di nga ñëw wala doo ñëw?
Administration tamit am na heure wàcc, am na heure bi ngay commencé. Ñoom wat ñoom
Même fekkee ñëw nañu suba, ñëw nañu, fekk ñu fa kenn, mais lendemain nga woo leen ne la ñëw leen.
Mais est-ce que ñoom tamit war nañu doxalee ni ñu doxalee?
Ñan?
Waa Kër Siteu, maanaam dem tekki ngemb, nee na ngemb cosaan la, ainsi de suite, maanaam protocole boobu yëpp, est-ce que toof dafa woon war nu woon def comme nu Modou def?
Ma ne boobu CNG taxawul Laa wax CNG même bu fekkee Max kii bëri na ba pare Siteu, CNG day ñëw ne ménager bi ak mbër mi dañ leen soxla, dugg leen fii léegi ngeen summeeku, nga def li ñu lay soxlaa.
Pare lamb rek ñëw soumettre. Mais ñoom ne loolu noonu wax nañ ko, waaye problème bi mooy Max nee na Max nee na loolu wax na leen ko.
Est-ce que CNG taxaw na? Waaw.
Waaye ñoom nañ leen wax ne Max moom mooy wax ba tey, nee na dañ leen may nu dem tekki seen ngemb ndax ngemb cosaan la.
Ah waaw, xëy na am na lu nekk si ngemb li loo xam ne buñ ko defee am na luy xew, mais comme que ñoom may nañ leen ñu tekki ba ñëwaat fekkuñu leen fa, ñëwaat boobu may nañ leen ñu dem tekki foofu, da ngay woo président CNG, day woo Max, même bu mënee woo Siteu mu jot Siteu ne ko ñëwul wuyu si, parce que ñu tam duñ fi toog ba benn heure. Boo ne ko nag boo ñëwulee dina am daan ñu lay daan, te daan yooyu bu ñu la ko defee dootoo jël combat, dootoo def nii nangam. Wax ko li nga xam ne mooy droit li koy dal, mu wax ko mbër mi, lu koy dal mu wax ko Max.
Ok, maanaam communication.
Waaw, communication dafa baax. Àdduna da ngay wax tey nit da nga naan ko tey règlement bi lii la wax ci wàllu ku doppewu, buñ la woowee nga bañ, day mel ni da nga doppewu.
Waaw, loolu teg si wax sax nag.
Waaw, loolu teg si wax.
Waaw.
Léegi nag li teg si wax da nga ko koy leeral. Ne ko buñ la woowee nga bañ, nga fexe ba kenn deful li nga xam ne analyse yi. Lii moo lay dal, dañ naan yow da nga doppewu.
Voilà.
Boo doppewoo 2 at mën nañ la ko suspendre, 5 ans mën nañ ko, 10 ans mën nañ ko, ba sa carrière yàqu. Nit ki il faut nga wax ko li koy chargé, li nga xam ne moo koy dal. Mais fekkee xamul loolu, mais il fait n'importe quoi. Si te tey bu ñu ko waxoon ne ko lii moo lay si dal suba wala ak lii ak lii, dina farlu. Mais fekkee amul communiqué, communication amul si loolu, waxuñu la lii lay dal suba ak gannaaw suba, mais da nga naan c'est pas grave.
Mais yaakaar bu nit ñëpp am mooy combat bi mën nañ ko sauver. Yow yaakaar nga combat bi dañ ko sauver pour le 20 ak nii situation bi demee nii?
Man daal li ma xam mooy dañoo amul ay njiit. CNG bu amul njiit lii du am.
Ah, pourtant waa làmb ko fal de.
Ah waaw, wala ñëpp découragé, ñoo ko faloon ñëpp découragé, ña waxoon nañ ko fal tey ñëpp découragé nañ.
7 mois kese ngeen découragé.
Ah waaw, 7 mois, mais lu ceebu jën bu naree xeeñ day xeeñ rek. Mais bu fekkee neexul xeeñ nag du xeeñ.
Xam nga si seen ay discours yéen a ngi wax Malick la woon, yéen a ko ajoon ba si kaw, léegi ñoom ñëpp ko aji.
Man kan moo ko ajoon?
Waa làmb tax may wax.
Man la may de bokk ma si bu ma classé foofu de.
Te yow tamit làmb si nga bokk de. Bokkoo si làmb ji.
Man keroog bañ koy fal nee naa ne kii mënu yor làmb ci, te ña ko faloon ñëpp nee nañ man wax nga yey nga ñu.
Ah, bu am ñu lay woo di la wax loolu.
Waaw.
Waa làmb tamit doy na waar.
Ah, demoon doy na. Ah, ñoom dañoo yaakaar ne moom xam nga làmmiñ bu neex moom fii lañ ko fekk. Nit mën na wax lu làmmiñ bi neex na lool, sap-sap nga ne waa jaa ngi, waaye pratique moo tax ñuy wax. Dafa am, xam àdduna dafa am théorie ak pratique.
Dafa am théorie ak pratique.
Théorie yomb na lool, mais pratique moo jafe.
Waa làmb est-ce que mën na leen satisfaire? Fii lañ fi waxoon Alioune Sarr ne daf fi yàgg nu teggi, yow mi bokk nga si ñi ko doon xeex. Bira Sène.
Déet, xeexuma ko de. Man xeexuma Alioune Sarr.
Bira Sène ñëw nee na fi jóg.
Man dama ne, man dama wax li ma wax dafa leer.
Léegi Malick ñëw nee tamit na fi jóg.
Alioune Sarr liggéey na làmb, kenn weddiwu ko.
Waaw. Waaw, waaye daf fi yàgg.
Déedéet, mosuma wax daf fi yàgg. Man yàgg man ñaar yi mosuma ko contrôler.
Waa ñëwal.
Xaalis bi fu muy dugg, parce que heure boo defee assemblée générale d'information, li règle li texte yi wax, man nit boo defee li texte yi wax pare naa si. Danañ ne def assemblée générale, deful woon assemblée générale parce que daana wax ne ministre moom a teg, moom laay rendre compte.
Waaw, loolu mooy CNG.
Loolu yow wax. Loolu moo doon CNG. Te loolu amul.
Waaw, loolu mooy CNG.
Texte yi dane article 4 da ngay def assemblée générale d'information.
Waaw, loolu am na.
Ministre bi day am te koy teewal wala mu teew wala mu yabal ku ko teewal. Nga wax ne xaalis bi fii la jaar, lii fii la jaar, lii fii lañ ko def, fii lañ ko def. Beneen bi dafa war a am réunion comité directeur. Loolu daawu ko def. Moo taxoon ma ko doon wax dëgg ne ko li ngay def du nii.
Ak xaalis bi ñu dagg mbëri fi mu dugg.
Non, man yooyu nee naa la heure bu ñu defee bilan CNG ne xaalis bi jaar na fii def na nii, man du ma critiquer, dama naan dem naa. Parce que li des seen diggante ak Yàlla la.
Ok.
Xam nga lan moo am solo? Ndey Kumba, buñ la joxee charte de mission fenn ne la lii lañ bëgg nga liggéeyee ko, jox la texte yi, jox la lépp, respecté ko. Man boo ko respecté rek dem naa sama yoon.
Ok.
Lijjantiwuma li si des. Looloo taxoon man dama naan leen critiquer, yow yaa ngi nii, dama naan leen critiquer.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Wala déet?
Waaw.
Si critique boobu aussi du ma xas nit, du ma si wax nit lu bon, du ma si wax lu ñaaw. Musuma ko xas, musuma ko wax lu ñaaw, musuma ko wax lu bon. Parce que xaw ma ko, du ma wax lu bon, du ma wax lu ñaaw. Waaye nag naa la critiquer. Ne la lii ngay def du nii, nii la.
Wax sa xalaat, wax sa position.
Lii tax moo parce que loolu mooy àdduna. Waaye du ma si fenante, du ma si wax dëgg, du ma ko sosal.
Waaw, loolu mooy àdduna. Waaye Bira Sène moom la moo nekkoon échec am ba ñëpp bëggoon mu jóge fi?
Ah, parce que Bira Sène suspendre na fi ay mbër yoo xam ne bëgguñu woon ñu suspendre leen.
Comme ñan?
Balla Gaye.
Waaw, mais tamit sport.
Comme kii.
Mais est-ce que yoon tamit duñ ko doxal tamit?
Comme kii. Ada Fass.
Ku wàcc yoon ñu teg la si yoon, mais ku wàcc yoon est-ce que duñ la teg si yoon?
Waaw, mu ngi noonu nag. Xëy na looloo taxoon bugguñu ko, ñoo ne léegi Bira Sène nañ ko fi jëlee, léegi nag jëlee ko fi, mu ngi noonu rek.
Léegi indi Malick.
Waaw.
Malick moom moo fi nar a gën a néewle mandat 7 mois. Waaye léegi la moo tax Malick leen nu ne nu fi jógee te ñoom noo ko faloon de, la ma tax ñu leen nu fi jógee?
Man laaj leen ko.
Ah, man kay bu ma ko laaj.
Ah, laaj leen ñi la ko ñi ko faloon ne leen lu tax kenn falu ko, ministre des sports moo ko fal.
Man kay duma ko laaj. Ak soutien wu acteurs yi de.
Moo def arrêté bi. Waaw, ak soutien yi dégg nga, ñi doon def soutien yi si ministre des sports, dama laaj leen ko.
Waaw.
Ok, suspension 2 ans pour Siteu bi, su fekkee ne Yàlla wis si ndox bu sedd moom, gëm naa ne carrière am kon xanaa kon fi lay jaaree rek te tàbbi géej.
Ah, en tout cas daal c'est compliqué. Li ko indi yëpp daal, communication la.
Ah.
CNG bu leen woowoon wax leen ne kat lii mooy ci dal suba ak gannaaw suba, xam naa ne kon mbir mi du egg si fii.
Mbir bi du egsi fii.
Mais nag nit loo xamul xamoo ko, luñ la waxul doo ko xam. Naan làmb Sénégal la yem, làmb Sénégal la yem.
Mais sport la.
Mais sport la, c'est sport international. Làmb adduna bi ñëpp koy seetaan, il faut nit ñi xam loolu. Te làmb dafa bokk fi ñuy wax fila CNG dafa bokk. Tey lu dal Siteu tey bay mu dëgër bopp ba combat bi am, mun nañ suspendre làmb ba dootul demati sur le plan international.
Maar de taali. Ay président yi tamit.
Waaw, mun na nekk. Fila waaw, parce que fila yëg na lii, ñoom ñëpp yëg nañ ko. Tey adduna bi ñëpp ko yëg.
Kon boo est-ce que ñaan njekk bi kon dina mën a sotti kon?
Ah, ça dépend rek. Comme que ñoom am nañ Sénégal am nañ kilifa ku leen fi représenté, mun na def rapport ñaan wax lii ne mi moo def.
Ah, su fekkee ne international la kay. Enjeu yi dafa énorme, mën na ko mën na ko aj.
Enjeu yi dafa énorme. Waaw, mënuñu ko aj parce que waa ji nangam, parce que ñoom am
Négocier waat de, comme Sénégal moom si négocier rek la ñu nekk.
Waaw, ñu négocier, loolu rek la.
Ah.
Ñaan Yàlla, parce que dëgg Yàlla metti na de. Man de promoteur bi yërëm naa ko.
Ah, mbër yi nag.
Ah, mbëri jot nañ xaalis di.
Ah waaw, wax nga dëgg de.
Promoteur bi jotagul dara.
Sponsor dugal nañu.
Koy yërëm ku dul promoteur bi.
Affaire bi daal doy na waar, président.
Promoteur bi daal man maa ngi ñaan Yàlla suñu borom seddal ko, ah, ba mu am ay loo xam ne nii.
Am buntu daal pour le 20.
Bunt suñu président kii Diop, nu mu tudd, ki yor commission bi.
Commission Mohamed Diop.
Mohamed Diop. Mohamed mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, mu am yërmande.
Génne mu dégg jot la de.
Mu am yërmande.
Mohamed génne mu dégg jot la.
Mu am yërmande, dimbali promoteur bi. Man na loolu laa koy ñaan, mu dimbali promoteur bi rek te Yàlla tax ba làmb ji am.
Waaw. Yàlla na la dégg.
Waaw, loolu laa koy ñaan.
Yàlla na la dégg Mohamed Diop.
Xam naa ne Yàlla mën na lu ne. Waaw, maa ñu ngi la koy ñaan de.
Waaw, Yàlla moom mën na lu ne. Waaw.
Promoteur bi metti na de, jël xaalisam dugal di def promotion ba lii am.
Depuis le 9 janvier la régularisé.
Ah
Le 9 janvier la ba léegi la régularisé comme maanaam daf ko teel a régularisé moom.
waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Mouhamed, ñu ngi lay ñaan, yow rek la ñuy ñaan, yow kese yaay mbër mi. Waaw, yow rek la ñuy ñaan.
Am nañu yaakaar ne xëy na dina Mohamed dina dégg sa kàddu li, sa ñaan yi Mohamed dina ko dégg. Wan ñëw nag si wàllum fédération. Tey nañoo yeew gis ci journaux yi ne teg nañu daal benn ultimatum. Lépp war nañ ko lijjanti daal ba li nga xam ne moom mooy novembre at bi ñu nekk. Maanaam suñuy ubbi saison bi daal nekk fédération.
Waaw, comme keroog demoon naa si réunion bi, c'est normal parce que léegi réunion waaw,
Ban réunion mu nu woote woon Léopold? Ah, ma defe ne woon loolu CNG wala ak ministère kese la wala yow ko loo si mën.
déedéet, seen réunion ministère ñëpp si lañ bokk.
Ah waaw, bokk.
Dem nañ fa. Donc ñun amicale des amateurs ñu ngi préparé pour lépp lu ñuy laaj ci kayit ñu joxe ko, lépp loo xam ne nii war nañ ko def ñu def ko. Yàlla may ki nga xam ne moom la ñuy dénk làmb mu doon koo xam ne ku xam làmb la, ku am fulla, ku am fayda, parce que làmb dafa metti. Fédération nag man mosuma ko bëgg, wax dëgg Yàlla, bu dee wax dëgg rek.
Lu tax?
Ah, ñaata fédération fi am?
Ah, moo tax kay moo tax tey mu ñëw seet si la ndax fekkee nga xam naa ay fédération.
Fédération bu fi am tas. Waaw, fekk naa fi ay fédération yi fi am yëpp dañuy amee mbër yi xaalis, coow rek lay indi.
Mbër yi di ko di xaalis tey nga dee.
Waaw, fédération yu bari ay bon.
Comment fa njëkk a nekk président?
Suñu bàyyi kii Ndoy, nu mu tudd ci
Doudou Ngiraan.
Ngiraan Ndoy nekk na fi président fédération, moom moo àndoon ñoom Double Less yóbbu leen Bigari championnat ki olympique ak ñoom Ambroise Sarr, moom ànd na ak ñooñu.
Ah. Lamb yi ñaar fédération la mos a am?
Man daal ñaar laa jàpp.
Ñaar.
Après amoon na fi CMP bi magistrat Maguette Ndiaye jiite woon.
CNP.
Boobu temps tamit CMP boobu moom lañ joxoon tamit Ablaye Fofana bi ñu arrêté fédération football, moom lañ joxoon Ablaye Fofana ba mu nekkee kii lañ ko jox Youssou Ndiaye.
Ok.
Ñoom ñoo ko yoroon. Defe naa ñetti magistrat daal, kenn ki yoroon na course de pique, kenn ki yor lamb, kenn ki yor football.
Te ñaar yoon fédération yëpp benn yëpp échec.
Ñëpp
Waaw, léegi la moo tax waa làmb naan fédération fédération wala ñoom riiri fédération rek ma la ñuy topp?
ah, xam naa ne daal li nekk ci fédération ñu bari dama ragal gisuñu ko. Am na ñoo xam ne nag cër lañ ci bëgg, parce que tey bu ñu nee wéy yow président écrit da ngay voté Président école de lutte yi dañuy voté, président nangam dañuy kii, yéen a koy tànn, yéen a tànnal seen bopp président bi, yéen def lii, bureau yi dañ koy fal nii ak naa Sambata Ndiaye.
Ah.
Xëy na ñoom loolu lañ soxla.
Kese.
Ah waaw, xëy na.
Waaye léegi promoteur yi ñoom ni ñuy ñoom seen nekkin si biir.
Ah, promoteur kay kenn mënu ko jëndee si làmb. Promoteur yi nag ñoom ñoo war a xool bu baax parce que ñoom seen xaalis mooy dugg si fédération.
Ah bon?
Ah waaw.
Ma def na fédération mooy organiser comme.
Déedéet, fédération mun na organiser, mais fédération du organiser parce que fédération état du ko jox ne ko organiser.
Ok. Ah mais promoteur yi suñ dugalee seen xaalis ka dina mel ni CNG après dañ ko récupérer waat.
Ah déedéet, fédération mun na leen jaay licence comme d'habitude. Fii fédération nekkoon na fi di jox li ay licence, Jaraaf tëgg na fi làmb, Jeanne d'Arc, yeneen kii kuréel yi, ay coopérative police.
Ah.
Coopérative police tëgg na fi làmb pour am xaalis pour dem defi seen coopérative. Ñu bari làmb, ñu bari ut nañ fi xaalis ah.
Ok.
Ñu bari am na fi.
Mais yow lan mooy say crainte si par rapport ak fédération bi, lan mooy say crainte?
Mooy yóbbu xaalis bi.
Yóbbu xaalis ban?
Tëgg làmb, ñu tëgg làmb, gars yi bëri ba pare ñu naan xaalis fii la jaar ak. Ma fee la jaar ak fee la jaar ak, mais système CNG ak fédération du benn.
Ah, pourquoi ak CNG melul noonu? Pourquoi fédération war a mën mel noonu? Ah, lan mu leen wutale?
Ah non, li ñu leen utile mooy fédération bi bokkul ak CNG parce que fédération mun na organiser làmb tëgg ba pare daal dama perte.
Lan mu leen wutale? Waaw. Ah, CNG mës na mën na organiser tamit tëgg perte ne perte na.
Ah déedéet, CNG kay du perte. CNG moom même tëgg na fi làmb yëpp dafa fay mbëri, même bu perte fay na mbëri.
Ah waaw, ku tëgg kay fay.
Ah déedéet, fédération mun nga xëy daal ne fay doo fay. Fédération mun nga tëgg ba pare daal ne dama perte, ut ay bon.
Waaye léegi promoteur yi ngay araftu naan xaalis bi moytu leen seen xaalis bi dem. Loolu xaalis fan lay dem? Xanaa amuñu trésorier, amuñu caisse, amuñu compte bancaire.
Xam nga tey xam nga tey xam nga tey ma yëgal la benn affaire. Tey état bi, fédération de état bi la arrangé.
Ah bon?
Waaw, merci.
Si naka?
Dina sensibiliser tous les écrits yi am, tous les lutteurs yi am. Ku bëre ba pare, ku nekk dañ calculer sa xaalis, xam yow li nga bëre si at mi, ne la kaay fay impôt.
Duñ day jekko yaa fi indi yeneen problème de. Ah mais ñoom bëgg nañu fi fayloo impôt de, xam nga fi am na ay mbër yu fayoon impôt, amoon na fi coow bu métti bi fi amoon.
Déglu ma, ne la kaay fay impôt. Promoteur yi tamit ku dul def làmb ba mu jeex ñu ne la kaay fay impôt. Wala boo amee xaalis CNG fédération ñu boole ko ne la fayal sa impôt ba pare.
Su fekkee fédération am na.
Waaw, dañuy bind fédération ne ko, dañuy bind fédération ne ko diw bu mu laal xaalisam daf ñuy ameel nangam.
Waaw, est-ce que ñii ñii di jóg naan fédération, est-ce que xam nañu li si état bi la amee?
Waaw, léegi tiire ko nga jox ko xaalisam, li si des nga verser ñu ko suñu compte état.
Trésor public.
Waaw, nga yónnee ko am.
Waaye ñii di agité wu tamit naan fédération, est-ce que xam nañ lii mbóot yi si nekk yëpp?
Est-ce que dégg nga wax ji? Amul naan damay def rapport, damay li may dama tëgg perte ak amul loolu.
Damaa tëgg perte. Làmb aw ma si dara.
Est-ce que dégg nga wax ji? Xam nga bu dee tey du fédération, nit mën na la bind léegi ne la fayal impôt, yow nga jël sa conseil dem ut conseiller, non non, pas conseiller juridique, conseiller fiscal,
Juridique. Waaw, conseil fiscal.
mu defal la rapport. Yaa ngi fay nangami nit, yaa ngi dundal nangami personne, yaa ngi lekk, li ngay fay courant, sa doom yi fii, yaa ngi fayal diw école, yaa ngi, parce que yooyu yëpp impôt da koy soxla. Parce que yow am na ñoo xam ne tey état moo leen war a dundal, yow yaa ngi leen di dundal,
Ok.
wala yaa ngi def subvention fenn pour aider leen.
Ok.
Yooyu yëpp da ngay def rapport. Mais fii amul rapport parce que yow bu ñu ko xasee dagg balaa nga sa rapport sax dina périmé, fekk xaalis ba dem na si compte yi bu yàgg.
Kon yow nag léegi gars yi loo leen di conseillé? Yow soo sañoon kon novembre bii est-ce que lépp dina sotti pour nu mun def fédération?
Ah loolu lañ bëgg. En tout cas daal kii organiser fédération bi,
Mën na nekk.
kii koy organiser, kii Mbeng moom nekk ministère, gis naa ne ku efficace la, ku farlu la, nitu dëgg la, il est respectable, ku baax la daal.
Waaw. Ku farlu la.
Gis naa ne daal ku am fulla la si boppam, ku am fayda la, liggéeykat la te bëgg na liggéey. Parce que journée boobu bari na ay fédération yu mu monté le même jour te vraiment Bu doon ku tayal la wala ku négligent du ko def.
Kon comme que ñaari fédération amoon na fi mu tàbbi géej, xanaa kon bii boog du nekk fédération morne.
Ah, en tout cas daal man daal xam naa ne Làmb ak boxe.
Dina gudd fan. Hippisme nag.
Non, amul problème. Làmb ak boxe, xam naa seen fédération de coono gu rëy la.
Lu tax?
Waaw, boxe sax tamit noonu la woon. Boxe, fédération boxe day dem.
CNP.
Danaan dem.
CNP la woon de.
Waaw, après nekkoon na fédération, après lañ ko yóbbu CNP. Loolu kay nekkoon na ko. Boxe ñëpp xam nañ ne tour boxe daan am stade Iba Mar fees dell par guddi.
Par guddi.
Maa ngi nuyu sax sama papa Amad Bassène, moom boxe rek la daan seetaan.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér-gu-yaram, gudd fan.
Amiin.
Ñooñu boxe lañ daan seetaan, bari na woon na ay amateur boxe. Et puis kii arbitre bi, kii Jóol.
Njool.
Arbitre làmb ji, kii Jóol, nu mu tudd, suñu papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom arbitre boxe la woon, après la ñëw làmb.
Njool waa.
Après la ñëw làmb.
Waaw.
Waaw, donc làmb ak boxe, ñun làmb danaan boxe danaan am, làmb danaan tas, boxe monté.
Iba Mar.
Jëm Iba Mar ba guddi, boxe guddi la naan am. Ñoom Gambi Keita, Boy Naar suñu xarit, maa ngi koy nuyu. Donc bari woon na ñoom mbaykan loo yi yëpp, ñun ñëpp dañ naan seetaan boxe.
Yow, candidat yi dañu commencé signalé wu de, même su fekkee ne siiwaluñ ko, mais am na ay candidat si suuf. Yow candidat nga?
Kan ak kan nga?
Ah, man est-ce que sañ na mun naa ko, en tout cas daal ñetti candidat moom xam naa.
Muy kan ak kan?
Taxaw nañu daal.
Muy kan ak kan?
Am na ancien président bu fi nekk, am na koo xam ne moom acteur la woon. Ah, di kaas rek.
Ancien président ba?
Ancien président CNG la woon. Ah, candidat la. Am na koo xam ne mi ngi si biir sax bureau bi, candidat la, mais moom mi ngi travailler si suuf. Am na koo xam ne moom yàgg na sonal Alioune Sarr, yàgg na sonal Bira Sène, moom tamit candidat la. En tout cas daal ñetti candidat génnagul nag, mais ñetti candidat moom xam naa ni bëgg nañ ko nekk.
Président bi fi nekk tamit candidat la.
Président ban? Malick. Malick, texte bi ñu ko koy jox, dañ ko waxoon su ñuy dem fédération doo bokk, doo nekk candidat. Loolu nekkoon si texte si kiiwam bi. Bu ñu ko jox arrêté bi.
Man de ku ma waxoon loolu du ma nekk président.
Mu ne?
Ku ma waxoon ne yow jiiteel lii nangami weer, après dootoo nekk kii.
Waaw, loolu lañ ko jox si arrêté bi de.
Loolu man du ma def.
Da ngay dem diriger li nga xam ne moom mooy CNG bi, mais bis bu ñu jàll dem fédération doo nekk candidat.
Kon day delloowaat si soufflé ba rek.
Ah, mooy liggéeyam.
Ah, man de, man bu doon man de du ma ko nangu.
Yow candidat nga? Intéressé wu la?
Man du ma candidat.
Am nga candidat?
Man aw non, aw ma candidat.
Ah, léegi non, léegi lu si jar rek kon am nga candidat.
Aw ma candidat.
Yow mii nga naan yéen collectif yi xaw ma lan, yéen a ngi liggéey, loo leen di liggéey?
Collectif yi, ah, sama bureau amateur yi duñu liggéey.
Léegi bi ngay wax. Mais amateur am ngeen candidat kon?
Déedéet, amaguñu candidat.
Mais di ngeen ami.
Ah, man candidat yi ma képp kuy candidat boo ma woowee, bu ñu paree da ngay ñëw wax ñu sa programme.
Ah.
Ñu xool ndax yow li ngay ñu wax ak ñun suñu ñu jàpp benn la wala du benn. Bu fekkee du benn, ñu ne la ñun ànduñoo ak yow. Ut ki nga xam ne nii moom lañu àndal.
Nitu làmb ngeen ko fas yéene jox wala mooy seen choix daal?
Nitu làmb kay moo ko war a jël, ku xam làmb nag ba pare dëggu, am fulla, am fayda. Affaire fulla fayda di nga làmb ji, boo amul fulla ak fayda, am kàddu, mënoo leen yor. Man maa la ko wax.
Ah, président Alioune Sarr amoon na fulla ak fayda de.
Ah waaw, fulla fayda moo koy yor de. Da ngay am fulla fayda, am caractère. Boo ko mënul doo ko yor de. Bëgg ku la kenn bañ la mere, fu nekk nga bëgg fa dugg, WhatsApp yëpp nga bokk si.
Kuy def loolu?
Ah, xaw ma ko de. Fu nekk nga bëgg fa dugg, bañ ko la mere, ku nekk nga bëgg a xaritoog moom. Billaay boo ko defee Bëggoo kenn mer, da ngay sonn de.
Bëggoo kenn mer.
Affaire il faut nga am fulla ak fayda de. Di bañ, waaw, di bañ. Loolu dafa am solo de.
Malick bañkat la de.
Ah, man na xaw ma, man daal li ma xam mooy affaire daal moom da ngay am fulla ak fayda. Fulla ak fayda dafa mat a jël, dafa mën a wax de. Foog nga am fulla ak fayda.
Candidat yi am na si ñoo xam ne si bureau bi passé nekkoon nañ fa, mais am ñu nekkaat tamit si bureau bi, ñoom tamit bëgg nañ nekk candidat. Yéen changement wala rupture ngeen bëgg wala continuité pour candidat yi?
Ah, ki nga xam ne mu ngi fi kay nee nañ du nekk.
Non, maanaam am ñu nekk si bureau bi.
Waaw.
Am na koo xam ne mi ngi si bureau bi mais dafa bëgg nekk candidat te yàgg na trop macha Allah si biir, waaw.
Ku nekk si bureau bi. Waaw, nu mu tudd?
Ah, déet, man kay du ma ko wax, damay xaar mu génn moom wax kan la, waaye man moom du ma ko wax, wax dëgg fa Yàlla.
Ñun daa xamuñu ki nekk si biir ak ki nekk si biteeg yëpp lañ yemale. Kuy bëgg daal affaire bi da ngay wax ne man bëgg naa. Boo ne bëgg naa, nga indi sa programme, ñu déglu la. Xam yow boo jëlee làmb ji foo koy yóbbu ak foo ko jëlee foo koy yóbbu, loolu la mooy am solo.
Ak tamit nga set wicc, nit ñi wóolu la.
Ah, ñi fi jaar yëpp a set de.
Waaw, waaye dugal xaalis fii wala drapeau chef de l'État tas, ñi ngay def rapport naan xaalis bi dama ko jéene woon pour ministre ba nangam, te loolu dara amu si. Yooyu bëgguñu ko de. Ñun nay leer de. Ñun daal la ñu bëgg, xaalis bi ñu fa teg na leer, ñu xam xaalis fan la jëm. Voilà, loolu lañ bëgg.
Ah, ñi fi jaar yëpp de xaalis bi leer na de.
Ministère bi moom ku jub la, desul xaalis, desul xaalis. Ministère bi moom, ministre bi moom bu dëgg Yàlla ku jub la, mu ngi liggéey. Laajul kenn xaalis, waxul kenn utal ma xaalis, waxul kenn defal ma lii, bu dëgg Yàlla.
Ah, ñi fi jaaroon noonu def loolu wala?
Ñu fi jaar ñan?
Ñi fi jaaroon, ancien ministre.
Ah déedéet.
Ah, la moo tax nga tagg ministre bi?
ancien ministre. Non, xaw ma. Man ki fi nekk rek laa xam li mu def. Ñeneen ñi xaw ma lu ñu def, jégguma ko.
Ah.
Waaye ministre bii boo ko tuddee naan ko lii paar bi nangam, mu ne la man musuma jël, sama yoon nekku si.
Doudou, président Doudou, dafa mel yaa ngi cuubu de.
Cuubu ma de, dama wax dëgg rek. Man dëgg rek laay wax, ku def dëgg ma wax ko, ku deful lu dëgg ma wax ko.
Waaw, d'accord. Nu jeexalee nag si li nga xam ne moom mooy yéen seen association, yaa ngi président amateur yi ba léegi, waaye dafa mel ni Gora Ndoye la de. Sa doom ji.
Non, Gora Ndoye sama doom la, sama rakk la, xale bu baax la. Maa ngi koy ñaanal.
Ah, kon li jubóo ngeen.
Gora Ndoye si man la, mosuñu xulo, mën naa xulo Gora Ndoye, ñu may doy xulo Gora Ndoye.
Yàgg ngeen di raag de, day wax jël fee, yow nga moom mu jaar jël fee, kon léegi daal kon daal mun nañ jàpp daal léegi ay
Déedéet, man mosuma xulo Gora Ndoye. Non, loolu c'est normal. Xam nga nit ki teg tey, xam nga nit ñi ñooy fekk melotaan wala kenn jam la ay béjjën ba nga yaakaar ne yow munoo dem. Di nga man kenn du ma boole kenn. Yow yàgg nga fi si làmb, ba ngay ñëw si làmb du tey. Ak xale bu ndaw ak Serigne Mour Diop.
Xale bu ndaw. Waaw, ndeysaan.
Du dëgg.
Moom ñu jox micro nag, moom mu yóbbu si làmb ji nag.
Ah, moo la yóbbu si làmb ji ngay bind làmb.
Sama papa jooju voilà.
Journal ba nu mu tudd sax?
Match.
Ah,
Match la woon defe naa match. Waaw, waaw, match, waaw.
match la woon. Waaw, nga nekk fa nekk xale bu ndaw.
Xale bu ndaw di jàng.
Xiiboon lool. Ñu naan la utal fonde ak kii ak ruy.
Samay baax baax doo ko wax mukk.
Waaw, yow may jàmm.
Waaye nag je comprends, jàng nga sant.
Yaa ngi dégg, dem Mauritanie, dem Mauritanie di ñëw, damay wax de, ba ngay dem Mauritanie di ñëw indaale mbiskit yi di ponché pour am yaram, fii la ñu fekk de.
Samay baax doo wax.
Kon nag nga xam ne loolu yàgg na, du dëgg?
Waaw.
Ah,
Samay baax baax doo ko wax, jàng nga sant. Mu nga gis ku sant Jaay wax lu baax ku sant Faal amul.
moo tax nag gis nga loolu noonu boobu ba léegi macha allah ñu ngi si làmb ji di sant Yàlla di fi yàgg. Donc Gora amicale des amateurs la bokkoon, muy xale bu baax bu xam làmb aussi, ñu koy suivre. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Kanji production, xaritam soppeem, di nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi si làmb ji, ah di nuyu ñëpp. Loolu daal li ma lay xamal daal mooy kiñ fiy teg
Moom pareegul si président bi de.
day doon ku set, trésorier ba doon ku set, adjoint trésorier ba doon ku set, promoteur yi xam fu ñuy dugal seen xaalis. Lu leer laa la wax.
Surtout yaa ngi araftu promoteur de.
Ah waaw, nañ xam fu ñuy dugal seen xaalis de.
May këpp kees gi.
Ah, maa la ko wax de, nañ xam fu ñu dugal seen xaalis de. Xam nga ay millions du ay caaxaan de.
1 million sax du caaxaan.
Bu doon may ñoom damay bàyyi liquide de, sec rek laay teg ne banque bi tant que wooteewu ma bul valider, tant que wooteewu ma bul valider. Ah,
Du jaay dina ma rey.
maa la ko wax de, tant que validé wu ma bul voté, bul tant que validé wu ma bul joxe.
Bon, benn question bu may jeexalee, noo gisee ñi nga xam ni état bi fi jëkk nekkoon da leen abaloon xaalis, nit ñaa ngi wax ni na promoteur yi remboursé, est-ce que fonds boobu ñu leen aidoon, fonds d'aide boobu ñu leen joxoon, est-ce que pour yow ak ni mu mujjee nii, ñi naan aw ma jox nañ ma mais amaguma lu ma fayee, ba yeneen promoteur di wax naan ñoom tamit il faut que promoteur yooyu fay pour ñoom agence mun leen rembourser, mun leen tamit li nga xam ne mooy finance pour mun tëgg ay làmb.
Ah, loolu nag da nga koy lem laaj ko ñeneen lebaloon. Man kenn lebaluma, lebu ma, jegewu ma. Woo nañ ma fi naan ma ñëwal, dañ la bëgg a jox nangam, ma ne man jëluma tey, jëluma suba.
Waaye yow ñoom su la lebalee pour yow loo koy doy da nga tëgg làmb.
Damay man sax dama lebul, man lebu ma. Man daal xam nga lan laa lay lebu ma, fe ànduma ku leb, gungewu ma ku leb. Yaa ngi dégg? Ñi nga xam ne nag ñoo leble, nañ dem uti fu ñu leen bëggee ku leen fay, nañ dem uti ñañ lebaloon. Man fekkeewu ma, gisuma, dégguma. Waaw, man daal kenn, man daal affaire yi xaw ma si dara.
Ndax leboo te doo ànd ak kuy leb.
Man lebu ma, fekkeewu ma. Ba premier ministre ñëwee sa fële, nu mu tuddati, Méridien. Xam naa premier ministre de, wax dëgg Yàlla, ba mu ne du jaañ jekku sama xarit la, yàgg na man ànd ak man nangam nangam. Ba ma pare ñëpp daw si man naan ma Amadou Ba nee na lii, ma ne leen sama xarit la de. Waaye xarit Mooy ki nga xam bu duggee sa bureau, bu ñëwee sa bureau, ñu ubbil ko bunt ba. Xarit du xaar nga woo ko wala nangam. Xarit daal li ma xam, ñi nga xam mooy xaritam, ñoo ñiy dem këram chaque jour, ñiy dugg bureau chaque jour. Man balaa may dem bureau naa sonn, balaa may dem këram naa sonn. Ñoo ñooy xaritam. Waaw, diw sama xarit la, te bu la wooyee téléphone léeg-léeg mun nga toog 3 fan doo ko wuyu, doo ko wuyu. Kooku man xarit boobu, xarit bi ma xam daal mooy sa kër heure bu ma neex dugg fa, sa bureau heure bu ma neex dugg fa, wala déet?
Ngeen waaw, loolay xarit.
Du loolay xarit?
Waaw, loolay xarit de si nguur de, loolay xarit.
Ah, loolay xarit. Waaye xarit boo xam ne sa waay sa kër gendarme fay taxaw, doo boo demee doo dugg, bu ñu annoncé wulee sa tur doo dugg, boo demee bureau bu ñu annoncé wu sa tur doo dugg.
Ah, louche nga si kon.
Ah, boo ko wooyee téléphone bu ko neexee 3 fan du la wuyu. Ministre de finance bi sama booy la, Cheikh Diba mii, waaye boo ko wooyee téléphone du la wuyu, te pourtant dama naan ko woo mu may wuyu.
Ah, avant mu yegg si nguur gi xanaa.
Avant muy yegg si woo na man liggéey ministre de finance, man ministre de finance ah man liggéey moo fa am.
Ah, mais liggéey dafa bëri nag léegi nag. Ah, liggéey réew. Ah, am na liggéey de, nguur gi instant yi amuñu jot de.
Ma ne jot daal xam nga lan la, nguur yu bari xam nga te mu noonu ni balaa ngay xam nit a baax mu yor dara, ku yorul dara kenn bu lox ne dafa baax.
Mu nekk si poste.
Ku yor responsabilité, yorul xaalis, amul décret, ñu naan diwa baax, diwa baax, diwa baax, baaxul de. Balaa ngay xam ku baax ku avancé, yor xaalis wala nga am titre, parce que moom dalaan da gis nii ku koo xam conseiller non impôt 2003 mu nekk conseiller ministre de finance ba nekk directeur budget, koo xam boobu temps ba tey ba léeg-léeg mu woo la téléphone ne la grand suba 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 dinaa la suba dina ma tëdd si lal te gisuma la te du la woo. Kooku ban njariñ la am? Kooku boo naan sama booy la wala sama waay la, da ngay sono sa bopp, da ngay bàkkaar rek, du dëgg.
Doy na waar.
Tey mu ngi nii dëkk bi soxla nañ xaalis, te Sénégalais yi mën nañ indi réew mi xaalis. Tey bu ubbi woon buntam waxtaan ak nit ñi, di nga gis man tey bu ma recevoir naa ko boole ñetti Sénégalais yoo xam ne mun nañ fexe ñu lebal état bi ay milliards yoo xam ne taux bi dina yàgg montant te état bi dina leen arrangé. Mais koo dul gis mënoo ko dimbali.
Ko du gis ko du dégg.
Waaw, doo ko dégg.
Waaw, loolu doy na waar.
Loolu la nañ bàyyi naan diw sama xarit la ba pare te yow doo ko gis doo ko dégg. Man de def ma loolu, man nag du ma sagu ba dee, du ma ko def.
De appel filtré.
Waaw.
Yàlla baax na. Président, maa ngi lay remercier bu baax baax ah si leeral yi nga apporté par rapport ak fédération bi nga xam ne nga ko war a taxawal au mois de novembre 2025. Wax nga tamit sa xalaat si suspension Siteu bi, wax nga tamit sa xalaat jëmale si li nga xam ne mooy équipe bu Malick Ngom bi. Maa ngi lay gërëm di la sant di la remercier bu baax a baax. Vraiment dama laa woo rek nga ne ma amul problème, nga ne ma yow moom sama jarbaat nga.
Yow ñoo far, yow dañoo yàgg nag. Maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm waa Lutte TV yëpp, di leen ñaanal yàlla may ñu gudd fan ak wér.
Amiin.
Fédération bi di ñëw aussi, ah comme que état bi loolu la bëgg, ñu dem si rek yàlla suturaal ñu ba mu nekk si kii. Waaye daal may ñaan Mouhamed Diop, ñoom Baye Ndiaye nañ ko seeti waxtaan ak moom, yàlla na si yàlla def jàmm si barke yonent bi, combat bi am. Merci, jërë ngeen jëf.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunubet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Bu ne door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.